Bokk na ci sabab bi tax loolee wesaaroo ci dëkku jullit ñi mooy nag ay boroom xam-xam yu xam lu leer ñàkk nag taxaw wax li leer li, ñàkk taxaw leeral nit ñi diine Yàlla ci loole, ñàkk taxaw wax nit ñi ni bàmmeel yii ñuy tabaxi jàkk daganul ci lislaam, lii du diine lislaam, lii ñi ko doon def mooy al umam al mushrika, mooy xeet yi fi nekkoon nekk ay yéeféer, tàmbali ci xeetu Nuux, ñëw ci alfaraina, mooy Firawna yi, te seen mandarga mu ngi foofee ba tey, ak ñeneen ak ñeneen xeet yahudi yi, nasaraan yi. Amma ñun diine lislaam lii du suñu diine, te dem nañu lu ëpp 300 at wala lu ko jege ginnaaw yonent bi muy sogay xew ci diine lislaam, muy sogay xew ci diine lislaam. Waaw, ay boroom xam-xam naam xam loole bañ a wax lu ni mel nit ñi. Li tax ngir lan? Léeg-léeg ragal, léeg-léeg ragal, naam, léeg-léeg ragal lor ji nga xamante ni day jóge ci ñooñu ñëw ci moom, mooy tax ñu ne miig meg noppi. Léeg-léeg ngir lan? Raay ndiggu ñooñu, léeg-léeg ngir am poñetu ñooñu, ndax ñooñu léeg-léeg dañu nekk ahlu nufuuz, dañuy yore lenge dëkk wi, am ci baat, am ci kaddu bu mag a mag. Ngir am loolee ñu ne mig migaaral noppi, bañ a wax wax ji yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bañ a leeral nit ñi seen diine. Ñu ni mel nag ëllëg yowmal qiyaama dinañ ko layoog borom bi subhaanahu wa taala. Ëllëg yowmal qiyaama dinañ ko layoog borom bi subhaanahu wa taala. Nan ngay gis nit ñi di wotatu, di dem di tabbi ci loo xamante ni da yàq diine Yàlla gi, da yàq seeni diine aduna ak alaxira, da leen di dugal ci alkande goo xamante ni amul app. Nga ne mig migaaral ngir lan? Ngir ay calcul yooyu def, ngir ragal koy ragal. Allahu ahaqu an yuxsha wa an yuttaqa wa an yuxaafu min. Yàlla moo gën a yella ñu ragal ko. Te nag an nafu wa dar, nañu xam loole, njëriñ ak lor ci loxo Yàlla la nekk. Waaw, uswatan bil anbiya, nañu jàng alquran jàngin goo xamante ni bi qalbin xaadirin wa aqlin fahimin. Nañu jàng alquran jàng goo xamante ni xool guy teewlu li ñuy jàng la, ak xel goo xamante ni. Nañu bàyyi tactique yi, nañu bàyyi calcul yi, nañu topp alquran ak sunna, nañu woo nit ñi ci alquran ak sunna ala ghiraari ma faalahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko yonent bi defee. Albuux wa sad'i bil xaq, beral mu leer nañ ñi, naam, yëkkati kaddu tawxiid mu leer nañ. Lépp loo xamante ni islam tuddee na ko shirk, kufr, ñu tuddee ko shirk, kufr, bokkaale la, weddi Yàlla. Lépp lu alquran rëbb ki ko def, ñu rëbb, wax ni lii alquran da ko rëbb, sunna da ko rëbb. Bàyyi calcul yi, ndax nag ragal nit ñi du yokk lu mel ni ban banu pusa ci sa dundu. Wax am fit, wax ni alquran wax nga wax ko, li sunna wax nga wax ko, loolu du wàññi lu toll ni ban banu pusa ci sa dund. Rufiat al aqlam wa jaffat suxuf. Lii nag waxul, nekkul ay wax yoo xamante ni dañ koy wax théorie, mais bu ñëwee ci pratique yi ñuy yox yox yi, ndax ragal diw ak doomu diw, diw doomu diw dala gën, dala ëppale lenn, dala ëppi pexe. Mooy kan ba moom mooy tax ñu ne miig miigaaral noppi, bañ a wax diine Yàlla gi, li muy def ci ñaawteef ñu bañ ko wax. Te buur yi jiite dëkk yi, buur yi bu ñu defee benn ñombe rek ñu tëb wax dal seen kaw wax. Te diw doomu diw nag def ñombe goo xamante ni moo gën a bon foofu li buur yi di def, ndax buur yi yokk nañu mburu bi, naam, wàññiwuñu gaz bi. Kële nag nan la def? Yàq diine nit ñi, woo nit ñi ci shirk, naam, xalal nit ñi yoon goo xamante ni mooy yoonu iblis. Nga ne miig mi gaaral, waaw, nga ne miig mi gaaral. Loolee du daawa, loolee du ragal Yàlla, loolee du taadiyatil amaana, mooy joxe li la Yàlla dénk, digal la nga joxe ko, du loolee. Loolee xiyaanatun kubra lil islam wa lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Loolee mooy war gu mag a mag goo xamante ni war nga ko Yàlla, war ko yonant bi, war ko jullit ñi. Naam.